Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Ñi ngi am mbégte di leen siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jii nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Abibou, jàkkaarloog Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibou. Ngeen xam ko bu baax a baax, waaye tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum ndox mi. Donte Touba ca Kanam la bokk, waaye moom ci boppam nag moo am yëg-yëg xam ni bokk na ci dëkk bi, bokk na ci ñi war a wax ci ndox mi. Mu fas yéene yëkkati ay kàddu. Ndongo li Mourtala Gueye loon bu Touba Almahrousa reete ndoxum Touba, ànd ak Sëñ Abdou Lahad Gueye bu Asna Khadim ak Mawahibou TV, waaye itam TS TV, yooyu yëpp danañ ko jàllale incha allah. Ñuy jaajëfal mboolem ñi nga xam ñu ngi koy topp di ñaan. Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu lu bari, di la ziyaare bu baax, di am mbégte, di la laaj rek jamono ji ak dëkk bi, tolluwaay bi ci wàllum ndox mi ak jafe-jafe yu bari yi nga xam ñu ngi ko ciy jànkuwanteel, en tant que kilifa ak diine, waaye en tant que koo xam ne tamit da ngaa dëkk ci dëkk bi, li la war si taxawaay ci dëkk bi yëpp nga di ko matale. Xëy na du ñàkk nga am gis-gis ci wàllum ndox mi. Ñu ne nañ la nuyu, laaj la ban gis-gis nga am ci ndox mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. May nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yi, di la fay nuyoo sëñ Mourtala Gaye, yow itam di la nuyu bu baax, yaa bokk yi nga àndal, di nuyu waa Touba Al Mahrousa gi ngeen seqal liggéey bi yëpp, te ngeen jug di def lu am solo, di ko xeete ndoxum Touba, te loolu lu mën a ñàkk. Te it loolu buñ delloo ci hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ cey fekk hadiis buy tegtale ne loolu dafa war a am, ndax man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, zaalika ad'aful iimaan. Kon Yonent bi moo wax ne képp gis ci yéen loo xam ne du noonu, na ko jéem a dindi ci loxoom su ko manee. Su fekkee amul kàttanu dindi ko ci loxoom, mu wax ko ci làmmiñam ba ñëpp dégg ko. Su ko mënul tam, mu naqarlu ko ci xolam. Kon dafa mel ni li ngeen def day delluwaat ci hadiis boobu ci ne gis ngeen loo xam ne xam ngeen ne lii du lu gën ci dëkk bi, ngeen bëgg mu saafaraw, bu ngeen amut kàttan wala sañ-sañu saafara ko yéen, ngeen wax ko ba ñëpp dégg ko. Suñ ko ñëpp ngeen ko waxee ba ñëpp dégg ko nag, du ñàkk lu ci saafaraw, te loolu bu ngeen ko tàmbalee léegi mi ngi am. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen jaajëfal, te xam ne lu mënta ñàkk la. Ginnaaw loolu nag, li nga ma laaj muy sama gis-gis ci ndox mi. Waaw, ndox mi de moom jafe-jafe yi dafa bari lool, te yàgg lool, te yokk lool. Mbir nag su baree, yàgg, yokk, dañu war a jéem a def mooy saafara. Ndax dëkk bi buñ dee lim li fi nekk ci ay forage ba noppi ndox dafi manqué ni mu fi manqué, dafa lay jaaxal, rawatina nag jamonoy màggalu Tuubaa. Màggalu Tuubaa gi ñu wees dund nañ ci loo xam ne ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na, ni nga ko waxee, nu féete ci wetu Tuubaa ci kanam, te nit ñi am yaakaar ci ne mën nañ leen a jàppale ci ndox, jànkonte nañ ci dégg ci mujj daj ci coono boo xam ne jàppoon nañ ne sax yëf yi àggu ci. Waaye mel ni màggal nañ ba noppi ba gàmmu, te incha allahu taala ñi ngi ñaan Yàlla mu bàyyi nu fi déwén. Ku ne xam na datu màggal Tuubaa moom du lu ñuy jàpp, xamees na ko kañ lay doon. Yàlla na ko Yàlla fekkloo. Kon war noonu lu ñoo jéem a jug nag jëm ci ay pexe, wut nag solution, wut saafara nag su wér ci soo xam ne dana fexe ba loolu bañ a te am. Man samay wax dama koy gën a joyal ci nu ñuy def ba lii saafaraw, ndax jafe-jafe bi moom di ci dem ak demaat ak dikkaat amut solo, ndax ñëpp xam nañ ko, ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ seen bët. Nekk di ko jiiñante ñii ko def ak ñaa ko def it amut solo, ndax ñu ko mën a def dëkk bi lañ ko def, waa dëkk bi lañ ko def. Kon li am solo bu lu fi yàqu yàqulut kenn ci ñooñu, dëkk bépp la yàqul, ñëpp ko yëg, te dëkk bu dëkku Sëriñ Tuubaa la. Kon lu mën a xew, ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi war nañu am yëg-yëgub dëkk bii wërta yées benn dëkk ci lenn, te it borom fàggu na lépp. Li des mooy itte ju kawe dox jëm ci rek, waaye li ci mat a fàggu lépp borom fàggu na ko, ñaanoon na ko. Te boo demee ci Matlabul Fawzayni danga ko fekk: wa maskani sallim min al fujaari wamnun ala ahli bi maa in jaari. Maa in jaari jooju nag moom laa waxoon ne lépp lu mu bind rek fekk na Yàlla nangul ko ko ba noppi, da koy tegginal rek. Kon ndox mu mënta ñàkk dana am, waaye nag nu bokk, Yàlla na Yàlla defal tawfeex nu bokk ci ña koy amal. Waaye nag ñu jéem a seet buñ ca bëggee bokk nu ñuy def ba bokk ci ña koy amal. Foofu la wax ji nekk, muy jéem a fexe ba ndox mi doy te neex.
Loolu nag Sëñ Mourtala, man li ma ci gis moom, ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi mën nañ ko, waaye ku ñun mu defal nu ko rek lañ ci bëgg duñ ko am. Ku ñun mu defal nu ko rek lañ ci bëgg duñ ko am. Kon ñun ñoo war a boole suñu itte, boole suñuy doole, jéem a saafara loolu. Ni ñu koy defee nag day mel ne ni nga ko waxee, bu dee ci ku mel ni man, damay wax ne mën na maa wax ne lu mel ni Touba ca Kanam dog nañ aw yoon, ndax biñ tàmbalee di laaj ay 200 ci dëkk bi, di ko taalibe yi di ko joxe, ñu di ko ci def, yaakaar naa bari na loo xam ne naqare woon nañu ci dëkk bi, te tey jii ma ngay saafaraw. Ndax yaakaar naa ne làmp yii nga xam ne dëkk bi mbedd mbedd yoo xam ne ba mosaan jaar guddi doo fa ñemee jaar, tey Touba ca Kanam wut nañ ay làmp def ko, ay fajukaay yu bare bare yoo xam ne mëneesu su ko lim, yoo xam ne nit ñi teg nañ seen bët, jërut di wax. Ndax jëf moom bu fekkee la nga cay sonn Yàlla rek tax Sëñ Tuubaa te ñu ngi koy gis, jërut taxaw naa nit ñi maa def nangam, maa def nangam. Xëy na leeralal nag ñu ngi ko seqal lañ lay jox ñu koy gis, loolu moom mënta ñàkk ci lu mbooloo seq. Waaye kon Touba ca Kanam nii muy def, bu ci ñëpp maase woon, taalibe Sëñ Tuubaa yëpp maase ci di ko def, ñu seet ci pàcc bi jëm ci ndox mi, ñu jéem ci liggéey Sëñ Tuubaa, danañ ci am ndam. Jàpp naa ne te doon na ko saafara. Waaye man daal li ma gëm mooy taalibe yi ñoo koy saafara. Ndox mu neex mu doy mën naa am ci dëkk bi, waaye nag buñ xaar kenn dañu ko defal, nañ jéem a am itte ci jéem a taxaw, ci jéem a dogu ba defal ko suñ bopp. Ndax bisu Sëñ Tuubaa bii di màggalkat, li ci taalibe yi di ñàkk kenn xamul nu mu toll. Am na ñoo xam ne benn bis boobu ay millions millions yi lañ ciy ñàkk. Te bis boobu képp koo xam ne yaa ngi yaakaar Sëñ Tuubaa mu itteel la, la nga cay def nigoo ca kenn, dara du ca manqué. Doo dégg ku ne sama ndawal daa manqué, doo dégg ku ne sama ceeba manqué, doo dégg ku ne sama naan dafa manqué, doo dégg ku ne samay fu samay nangam dafa manqué. Liñ ciy def lépp te di ko génnee ci suñu poos, dara du ci manqué. Li mel ne dañ koo dénk ñeen di leen ci nig nag mooy manqué, muy ndox mi. Loolu nag kon dañoo war a xam ne dañoo war a fexe ba ni ñu amee farlu ak itte ba loolu ñuy def mu du manqué, ñu def itte ak farlu ba nga xam ne itteeku farlu ba nga xam ne lu lii di ndox mi moo gën a itteel yëpp yëpp ñëpp, du manqué. Loolu mooy li nga xam ne dafa mat a bàyyi xel, ndax suñ ko bàyyi, buñ ko bàyyee xel rek def ko itte, jàpp naa ne mën nañ koo saafara. Kon ndox mi bàyyi na lu ñu ci ne, ndax li lay jaaxal mooy forage yu toll nii ci dëkk bi ba noppi ndox dafi manqué. Loolu moom képp ku am xel tey xalaat dana la jaaxal. Donte nag xëy na ñi ko yor wala ak borom xam-xam yu bari daañu wax ne fit yi dafa bari, mooy tuyau yu yàgg yi suuf dagg, ndox mi 60% yi ci suuf si la jëm, nangam nangam, yooyu yëpp des na ko wax. Waaye jafe-jafe daal boo moom bu xasee am, jéem a wut saafara moo ciy sës. Rawatina jafe-jafe boo xam ne nag ay at la ñu di ko tudd ko tuddaat. Bu fekkee ndox poy tuyau yee yàqu ak lu mën a doon, war nañu moo def étude yu leer nañ ñi teg ko ci taabal ji ne lii mooy jafe-jafe bi, lii mooy saafara si. Su boobaa nag taalibe yi am pastéef ak itte ci gëm na ñoo koy saafara. Donte état nag xëy na war na ko ci population, ci réew mi lañ leen dénk, te dëkk bi ci Sénégal la bokk, am nañ àq ci li ñuy fayu ci lu ko jëlee ci réew mi ci ay taxes ak ay TVA yi ñu ci teg yëpp ci nit ñi di ko fay ngir mu delluwaat ci askan wi. Loolu kon am nañ ci àq, ndax ñi ngi fay ay droit ni ko ñëpp yi fayee ci yu bare bare. Waaye nag su boobaa kon état àqam, àq nit ñi la ci mu féete leen foofa ci kem kàttanam. Waaye nag ñu gëm ne buñ xaaree état képp defal na ko moom, nañ gëm ne liñ bëgg duñ ko gaaw am, ndax état mënul lépp te fépp lañ ko dénk, Sénégal gépp lañ ko dénk. Te it ndox mi nii muy doxee, li ñuy wax garantie bi di ko mel ne lu ñuy maye, loolu yi dañoo war a gëm ne mënta wéy, ndax li tax muy kenn ku ne la nga mënta ñàkk yaa ngi génne sa poche di ko def. Kon nañ gëm ne ndox mi dafa mënta ñàkk, daa bokk ci yi mënta ñàkk am, ndax moom ndox moom mooy lépp. Wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy, ndox moom kenn mënta loolu mën ngaa manqué mu, waaye fi ndox moom mënta manqué ci doomu aadama. Kon xam na ko, moom moo war a jiitu lépp te mënuñu koo ñàkk. Ginnaaw mënuñu koo ñàkk nag, te Yàlla xañuñu luñ ko mën a amee, nañ ko jéem a teg ci aw yoon te mën ko am rek. Ndax am na ay gox yu wër Tuubaa yoo xam ne dañuy wax ne ay ndox a ngi fi, yooyu yëpp boo xam yàgg nañ cee wax, yooyu yëpp dañ ko war a seet te ñu ko taxawal ba ndox mën a ñëw mu doy. Bu dee nag li nga xamante ne moom mooy li fi nekk, nga xam ne moom dafay nekk moom waroon na moo doy sëkk te doyut, Te mooy li ma junj ci ñe dañ koy wax jongante ay jafe-jafe. Wala nga dox ba ci yàgg ci mbedd nga romb ab tuyau bu toj, nit ñi ku bëgg a xëcc itam di xëcc na la neex, yooyu yëpp lu fi yàgg la. Yooyu nag moom am na ñu ci am responsabilité muy ñi ñu ko dénk. Ñooñu war nañ cee taxaw, war nañ ko bàyyi xel, war nañ ko gën a jox itte. Donte ñu ngi ci, waaye nañ ko yokk seen itte, luñ ci yokk doyut. Waaye jëmmi taalibe bi Sëñ Tuubaa yi dëkk dëkk bi daal, nañ bàyyi xel ci ne ndox mi li fee ñun ñu koy may liñ ci bëgg duñ ko am. Dañ ko war a jëndal suñ bopp, yow jënd ko suñ bopp, yow ko suñ bopp nag, jublu maa wax ñu wuti compteur di monter ci kër gi di fayu nangam nangam, déedéet. Waaye mën nañoo taxawal système boo xam ne kenn ku ne dana am loo cay barkeeloo, ndox mi di mën a ñëw di doy, ba jafe-jafe amee ñu mën a ànd saafara ko. Ndax moom luñ mën la, dañ cee jëmagul rek, waaye mën nañ ko. Li indi waaye bi Tuubaa taxawal jumaa ji, def fi yi fi nekk yëpp, ba ci université bi Cheikh Mamadou Mountakha taxawal bu yàggut, def ci ay milliards la, yàlla na fi yàgg te yooyu lii ko taxawal mën naa taxawal entreprise bu yor ndoxum Tuubaa muy doy sëkk di neex te du manqué mukk. Itte ji daal man Sëñ Mourtala foofu laa ko gën a bëgg, bëgg ñu gën ko fee jooyal jëme ci jéem a taxawal loo xam ne dañuy fexe ba ndox mi mën a doy te neex te mën nañ ko. Waaw, xam naa daal loolu moom loolu laa ci tënk, su amee yeneen laaj ñu dikkaat ci.
Waaw, ci laaj bi rek mooy jamono ji dëkk bi, wax nga ko léegi sax, 38 forage ñoo fi nekk, muy Touba ak li ko wër. Ci forage yooyu nag dañuy tudd lim bi, waaye lu ci ëpp seen satadoo yi baaxuñu. Bu dee bu jógee bi moom bi set dañuy yaakaar te lay daanu. Bu dee bii ci baax daat am na ñu ni 99 ba léegi duyut, te li ko tee duy ab wan dara wan bi aj ndox mi 280 000 lay jar, moo paan 2019 ba léegi kenn duyu ko, te ñàkk a duy gi mën naa daaneel forage bi. Te bu doon duy li ëpp ci nit ñi dinañ mën a jot ci ndox mi, ndax satadoo yi lépp ci forage bokk amuñu satadoo benn, yi ko am bari na ci yu paan, yi nga xam yoo xam moom day senn, bu benn bu jóge bi day senn. Yi paan nag mooy yi nga xam ni li ci kaw baax na, waaye dafa am wan bu war a duy. Bi ci yoon Daaru Muxti bi, wan bi nga xam ne mooy aj ndox mi boobu maanaam fayut, waaye dafa paan, dafa ubbee ko pare paan, nga xam ni jamono ju ne mën naa deñ ba nga xam duut aj. Yooyu jafe-jafe yooyu ñuy gis ci ndox mi, te ñu gis ndox mi wala ay trop-plein, gis nañ ci tuyau boo xam ne trop-plein la, ñu dugal ci benn boron boo xam ne boron 20 litres la, ndax ñoom nee nañ dañ ko remplacer trop-plein. Trop-plein mooy li nga gisoon ci téléphone bi léegi. Léegi noonu la war a doon, ñu remplacer ko ab boron. Jafe-jafe yooyu di am ci forage yi ak ndox mi ñu ngi ko dénk, bu dee sëñ Maaw la ko dénk, état bi yebal fi OFOR ak hydraulique, ñu war a taxaw ci ndoxum dëkk bi. Mu mel ni ñetti kuréel yooyu bu ñu fi nekkee, te Touba Ca Kanam nekk fi ngir saa buñ amee njàqare ñoom mën na leen dimbali. Ba pare yooyu ay ñu gis maire tamit di ci dugal loxoom, ndax jëndoon na juróom benn pompe, gis nañ mu jox leen ko ba mu jeex. Ñu jàpp ne daal la war am dëgg bu amoon dëkk bi moom forage yi fi nekk war nañu fonctionner normal te du am jafe-jafe, te ba tey loolu mënagut a am, waaw.
Waaw kay, jërëjëf Sëñ Mourtala. Ndax li nga wax nii doy na sëkk jafe-jafe, mooy li ma junjoon rek ne jafe-jafe yi moom bari na, yaatu na, yàgg na. Waaye dafa am loo xamante ne li fii yëf yaa ngi doxe, mi ngi nuy doxe, lu neex saafara. Ndax mbir mu ne da ca gën buñ koy dénkaane ñu dénk ko ñu ko xam te itteel leen. Mbir ñi ko xam te itteel leen suñ ko yoree jafe-jafe du ci am. Léeg-léeg yaa nag mbir ay nit mën nañ ko yor te sax mën nañ caa sax am sax ak bëgg, waaye xam nga mën naa des. Mën nañ koo xamit ba na bëgg a des, waaye ni mbir moom boo ko dénkee koo xam bëgg ko, néewaana nga am ca loola ca naqari. Beneen bi ci topp itam mooy li nga wax léegi, bu fekkonte ne dañoo boole diggante Maawu, OFOR ak ak Touba Ca Kanam, ñu ànd di waxtaan, di xool fi jafe-jafe nekk ñu koy saafara, jafe-jafe yu bare bare mën naa wàññiku. Ndax ni nga ko waxee, li nga wax ci soto doo Baxdaad bi léegi moom maa ngi koy doog a dégg nii, te loolu lu yomb saafara la. Touba Ca Kanam mën naa xëy suba képp saafara ko. Te ak yu mel noonu yu bari luñ ci yëg, Touba Ca Kanam luñ ci yëg mën nañ koy saafara. Jënd nañ ay pompe ay yoon, comme ni nga ko waxee ne maire jënd na pompe, Touba Ca Kanam def na ko ay yoon. Foofu sax demoon nañ ba am fi jafe-jafe nag, ndax bëggoon nañ pompe yi su paanatee bala ñu koy wekk ñu yëg ko, wala suñ ko wekkee ñu jox ñu ko ñu dépanné ko. Waaw, loolu amuñ ci ak déggoo. Foofu moom ay jafe-jafe am na fi yoo xamante ne xam naa ne du doon lu neex a saafara ci yoon wii ñu jaaragun.
Waaye nag àddina moom lu moo doon des koy waxtaane, ndax nii ngeen di def lenn lu nekk ngeen di ko gëstu, di ko xam, di xam fa mu yàqoo, di ko wax ña nga xamante ne ñoo ko war a saafara. Loolu benn liggéey féetu kaw ci liggéey bi. Te nii ngeen ñu ko waxee nu xamee ko ni loolu danañu daal di soññ ci nu jéem a seet loolu nuñ ca doxee. Waaye lii nga wax, forage yu toll ni yii nga wax ci dëkk bi, warut a mën a am dëkk bi manqué ndox. Waaye jafe-jafe bi nga ci tuddaale nag, ñu bari bañ ko bàyyiwul xel, muy château d'eau yi. Ndax fi ne bari na forage yoo xam ne Touba fa nekk waaye amuñ château d'eau. Yooyu buñ ko wutaloon château d'eau, muy saytu nam muy génn ndox, ñu koy saytu nañ ko war a saytoo, château d'eau yi di duy ni ñu war a duyee, bari na ñuy manqué ndox yoo xam ne duñ manqué. Waaw, ay wan yuñ tëjee yëpp ñu ngi koy wax.
Bi ci forage bi Daaru Xadim bi, forage bi baax na. Jafe-jafeem courant bi, li muy coupé moo bari. Te courant bi su coupé, forage bi day mar, tuyau bi day mar, ndax tuyau bi jëm ci dëkk bi 315 la. Tuyau 315 tamit ngir mu am doole di fees dell, day am ay wantuus, am na lu man ñaar wala ñetti wantuus. Wantuus yi ñooy dindi air bi, ngelaw li. Léegi nag wantuus yooyu bii nii 2 at a ngi nii dañoo paan. Li fekk baaxut, tuyau bi du fees. Tuyau bi nag bu ñoom ñu ko dénk maawu OFOR hydraulique moo yor kii bi dafa wàllum defar gi. OFOR tamit mooy saytu réseau bi. Kon ñoom war nañoo indi taxawaay ngir ñoom saafara ko. Maaw ñoom la ko sëñ bi dénk, kon ñoom ñooñu ko war a taxaw. Wantuus yooyu dañoo paan depuis 2 at a ngi nii, te buñ ko saafara woon, tuyau 315 day fees dell. Ndox dafa tàyyel, bu tuyau bi feesut du jàdd, du gaaw a jàdd, day dem rek ba mbëkk soog a dëpp di jàdd, di jàdd ci kii. Moo waral ñu baree bari ci zone boobu duñ am ndox. Bu dee àll ci penku moom, démb rek fa ñu doon amal reeteet foofu yëpp, maam ay tuyau foofu moom ay tuyau lañu amul moom, ay tuyau yu mag yu fa dugg. Lii seen jafe-jafe daanaka ba foofu tund yëpp mënuñoo am ndox. Ku amoon 4 millions rek mu saafaraw ci ay tuyau yoo xam dañ koy suul. Loolu seen ay jafe-jafe. Waxoon nañ ko maawu, biñ ko waxee yëfi coow ba am kilifa ku dugal loxoom nar koo defar, daal koy jaare ci maawu. Maawu di bàyyil ñoom ñoo koy defar. Si sama moo ne woon da ko bëgg a defar. Maawu Moustapha Dieng ni loolu seen wàll ñoo koy defar. Sëñ bi neen kon maa ngi leen ciy diglu, waaye ba tey defaruñ ko. Askan wi tamit ña ngay wéy di jooy. Xam naa it yu mel noonu gis naa Touba Ca Kanam di def ay adduction d'eau, xëy na du ñàkk ñoom xëy na bu ñu fa demoon sax ñu mën a am tawfeex ci loolu. Waaye wan tuusi moom dafa paan ci forage boobu, moo tee tuyau yi fees. Waaw, mooy forage Daaru Xadim bi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mourtala, leeral li am na solo lool. Foofu it man li ma fi gis mooy diggante ak loolu ni ko waxee ak maawu ak Touba Ca Kanam, waaye ak yéen ñii da ngeen ci war a bokk, ndax xam-xam yi ngeen ci am dafa mel ne ñun ñi ñu ci bari amuñu ko ci. Su ngeen ci bokkoo nag, su ngeen waxee jafe-jafe, maawu mën a saafara baax na, su OFOR mën a saafara baax na, su bu mën a saafara Touba Ca Kanam moom mën naa saafara. Bu dee loo xamante ne dañuy jënd ay tuyau, mën nañ ko. Bu fekkee wan ya fa nekk dañ ko war a changé, mën nañ ko, ndax loolu ñu ngi koy def. Yéegul rek am na lu mat 15 at ci dëkk yoo xam ne yóbbu nañ fa ndox. Donte loola moom daa am yoon wu ñu koy jaarale ngir bañ a wàcc aw yoon, muy képp ku ko bëgg da nga def demande andi ko ci Touba Ca Kanam, xam ne ba gox sàngam dañoo soxla ndox, ñu def devis ba xool xool fa tuyau ya fa gën a jege, ñu jënd ay tuyau. Am nañ ñoo xam ne ci yooyu la ñuy yëngu, ñu andi ndox ma. Loolu moom ñu ngi koy def. Waaye jëmm nag yii di paan te yëguñu ko, yooyu moom duñ ko mën a saafara, waaye luñ ci yëg danañ ci jéem a taxaw ba saafara ko, ndax du lu jafe. Itte li ma waxoon sànq rek, itte ji moo des, waaye am na ci loo xam ne moom ku ko bëgg saafara saafara, waaye nag faaw moom loolu moom maaw ak ñu ngi ko dénk ak Touba Ca Kanam ñoom ñu ciy jokkoo bu baax a baax. Waaye ak yéen ñii nag nga xam ne yéenay nekk ci terrain bi guddi ak bëccëg, di xam wet gu ne la fa nekk, def ko seen itte, def ko seen liggéey, di ko liggéeyal sëñ bi, yéen dañ leen cee war a boole. Yéen moom waxoon na sax maaw bu toogee ba yàgg ñoom ñu woo leen ab réunion, waxtaan ak yéen, laaj leen jafe-jafe yi, seet lañ ca mën a saafara. Buñ mënta saafara la itam ñu xam ne tàmbalee nañ ci fii, yem fii, bu ëllëgee ñu tàmbalee feneen. Loolu nag xëy na Touba Ca Kanam moom loolu ndox mi nekku ci seen loxo, dañ ciy jàpp ngir sëñ Touba. Waaye nag gannaaw dañ ciy jàpp ngir sëñ Touba, te jàpp gi li mu itteel mooy dëkk bi, te li nga wax sànq ñun amul lu muy dëkk bi, suñu wetu bopp danañ ci jéem a dox ngir lu gën a jegale seen kuréel gi ak maaw, gën a jegele si maaw ak OFOR ak Touba Ca Kanam ak loolu lépp, ngir saafara mën a am ci yi nga xam ne moom ay jafe-jafe la yoo xam ne mi ngi fiy tege te yomb saafara lool. Ñàkk ko waxtaanee dong nga te mën a saafara, waaye suñ ko waxtaanee mën naa saafara. Beneen jafe-jafe bi ñu am mooy wax nga ko léegi, mooy kuñ dénk leen nga war koo def defoo ko.
Ba noppi ñeneen bëgg koo def, nga taxaw gàllankoor leen ne leen dinaa ko def, bu leen ko def, te doo ko def. Loolu it man gisuma ne lu gën ci dëkk bi la, ndax ginnaaw dëkk bi li ñuy def dëkk bi lañ koy defal. Yow su fekkente ne yaa ko war a def te mënoo koo def, am na ñu taxaw nga def ko, bàyyi leen ñu def ko. Man Touba Ca Kanam toujours loolu laa leen di wax, buñ xëccoo kenn leen lu ñu xëccoo taxu ñu jugut suñuy pos, ñun daal dëkk bi ñu tax a jug. Ah, lii dëgg nag, su fekkoonte ne fekkoon nañ ñi war a def lépp doon def, kon mën naa am Touba Ca Kanam du woon am, ndax danañ fekk ñu def lépp. Waaye ginnaaw ay manque manque dafa baax yu ñu war a def te loolu yaatu na, ñu seet lu ne lañ ca mën a jàpp, ñu jàppe ko ca. Waaye nag duñ jekki-jekki def lenn kenn secteur bañ la dénk, ñu jekki-jekki dugg fa di ca def te waxtaanee wuñ ko ñiñ ko dénk. Suñ ko waxtaanee ba noppi nag, ñun ñoom buñ mënee def alhamdulilah, bi suñ mënta def ñu bàyyi ñu def. Su fekkee am nañ luñ man, ñu itam ñu am luñ man, ñu indi boole ñu bokk def mu jag. Loolu itam ba tey lu mën a nekk la ci Touba Ca Kanam. Waaye nag jëmmi dëkk bi jafe-jafe moom mooy doo def, defuma te kenn du def. Loolu nag moom mooy li fi war a jug. Loolu nag moom ñun dénk nañ gën a dimbali sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom dénkaan rek la man, fab ko teg ko ci ay loxo. Ñun ko dénk nag ñoom war nañ koo jàppale bu baax a baax ci li mu leen dénk, ñu di ko saytul, di ko xool ba xam, di ko saytul ba la mu ci bëgg mu am ko ca. Waaye si sëriñ bi moom, sëriñ bi it deesu digal naan sëriñ bi war naa def nangam, loolu sax na taalibe bi lu ko laaj. Waaye nag doon na baax lool itam ci ñu ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñu leen saytu yi ñu dénk. Bu ñu leen dénkee ba noppi teg fi nag ñuy saytu yañ dénk ba xam lañ leen dénk ña ngi koy def wala defuñu ko. Suñ ko dee defee nañ leen ko dénk sante baax na, suñ ko defutu ñooñu xamal sa kilifa yi ne ah lii kat bi ngeen ko dénkee ñi gis nañ ci lii ak lii, ñu seet nuñ ko jubbantee, joyanti ko, soññce ñooñu ñu def ko. Loolu itam daa bokkoon ci li nga xam ne mëntu ñàkk, baaxoon na ci liggéey bi ñu di ko ci def. Dëkk bi nag moom jafe-jafe yi bari na, rawatina wetu gii ñuy waxtaane di ndox mi. Waaye nag jafe-jafe jo bu ne yàgg-yàgg xëy na saafara si dina ñëw incha allahu taala. Mooy lu mel ni lii rek, mooy di ko waxtaane, di ko teg ci taabal ji, ñëpp xam ne lii am na, ñu jëm ci, ndax mboolem yi ñu fi defar yu mel noonu rek daanaka ci ëpp foofu lay jaare. Kon nag lii moom ak cant rek lañ ci am.
Waaw, xam naa kon kàddu gu mujj gi rek.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mourtala. Xam naa kàddu gu mujj gi de moom ak sant rek ak soññi suñu bopp, soññi suñu bokki taalibe bi yëpp daal. Ñu ngi def itte ci jéem a xam ne ndox moom du la mën a ñàkk. Dëkk bi moom li mu soxla bari na, waaye ndox mënta ñàkk. Ñu kenn ku nekk def ci itteem, def ci pëstéefam, def ci jomam, ba lam ci man mu di ko def. Ñu ko dénk gën cee yokk seen itte ak seen farlu, gën cee jàppale nit ñi. Nit ñi it kenn ku ne xam ne am na lu la ci wax nga jéem ko ba ndox mi mat sëkk. Di leen sant it baax yéen itam, yéen waa Touba Al Mahrousa, rawatina yow mi nga xam ne yaay ciy jokkoo ak ñun waxtu wu nekk, li ci xew nga dinu ko xamal. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di leen ci soññ nag, di leen wax ne leen moom nekk leen ci rek, ni ko sëñ bi di waxee, nekk leen ci, ndax lu baax moom dafa yombut, te képp ku ca nekk te ci wut Yàlla ak sëñ bi, danga ci daj lu ne, danga ci dégg lu ne, waaye bul ci am soxla. Lu leen ci mën a fekk te Yàlla képp tax ak sëñ Tuubaa, ndam dong ngeen ciy mujje. Kon nekk leen ci, ci lépp lu ngeen gis loo xam ne daal jàpp ngeen ne du lii, ni ngeen koy waxee ngeen reetaat ko. Ñoo ko war a defar danañ ko defar, wa illaa ay taalibe bi Sëñ Tuubaa yeneen danañ jug defar ko, wa illaa ñëpp dañ xam ni kon ñi def nañ li ñu war a def, kon ñeneen ñoo deful la ñu war a def. Kon nekk leen ci ngir Yàlla, Yàlla leen daal defal ndam ak tawfeex ba lépp mën a saafara ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Mbacké ibnu sëriñ Abibu, ñaan suñ borom mu dolli ay leeram te taase ju barkeem, barke Seexul Xadim. Kàddu yi rafet na lool, am na solo, macha Allah. Yaakaar naa ku ko dégg di nga xam ni kàddu yi kàddu yu tegee ci Pastef la, waaye lépp it bëgg dëkk bi rek jàkk moo ko sabab. Di ci am mbégte bu baax a baax seen ndongo li Mourtala Gueye loon bu Touba Al Mahrousa, reeteen ndoxum Touba, ànd ak sëñ Abdou Lahad Gueye bu Asna Xadim ak Mawahibou TV, waaye itam TS TV, yooyu yëpp danañ ko jàllale incha Allah. Ñuy jaajëfal mboolem ñi nga xam ñu ngi koy topp.